Dama doon prôner pour Sénégal am benn démocratie bu am doole, boo xam ne même ñi nga xam ne léeg-léeg dañuy déborder ci seen yi wax sax, ñu bañ leen inquiéter. Waaye force est de constater que ne Sénégal boobu du ak génération yi nekk fi. Gis naa jàkkaarloo, gis naa TFM sax lay wax, posture bi nga xam ne moom la Bouba Ndour am, ndax Badara Gadiaga kooku waxaalewu ma ko. Ma gis ay kuréel yoo xam ne.
Laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Gars yi, yëngeen li xew.
Ñu ngi leen di créer, di leen tuddee saxal jàmm. Ngeen gis ne très clairement sabotage dafa am ci mbir mi. Maanaam dafa am ñoo xam ne dañoo jóg taxaw, fas yéene jàmbaarloo ak nguur gi, ne leen lii ngeen bëgg a def, réforme yi ngeen bëgg a yëkkati, corruption bi ngeen bëgg a xeex, du fi amee. Te lu mu leen jaral rek, jaral nañu lu ko ëpp, bañu ci ba dem kaso.
Laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Gars yi, yëngeen li xew.
Force est de constater que ne ci loolu lañ nekk. Léegi nag damay interpeller directement son excellence le président de la République Bassirou Diomaye Faye, di interpeller son chef de gouvernement le président Ousmane Sonko, ne leen histoire li nga xam ne moom lay njariñ mooy nga am ci jàngat pour xam yow naka ngay préparer sa avenir. Te gis ngeen masla ak démocratie bu ëpp mënul defar Sénégal bi, jamais de la vie. Macky Sall dafa am loo xam ne da ko réussir woon, mooy fexe ba presse bi bala ñuy wax dara ci nguuram dañ koy xalaataat bu baax. Yenn journalistes yi ñemewuñu woon sax xool Macky Sall ci bët 30 secondes, ñemewuñ ko woon. Waaye malheureusement Macky Sall moom lim ci jublu woon mooy pour conserver pouvoir bi, moom ak ay ñoñam ñuy sàcc alal réew mi di ko caxat-caxate. Maanaam objectif bi moo baaxul woon. Mais Macky Sall amoon na démarche bi parce que xam na sénégalais yi, yàgg na ak sénégalais yi, xam na naka la ñu mel. Moo taxoon mu imposer leen benn dictature boo xam ne ñemewuñ ko xool ci bët. Waaye malheureusement Macky Sall, c'était pas pour construire le pays, mais c'était pour conserver son pouvoir, ñoom ñu continuer di dilapider alal réew mi malheureusement. Loolu nag liñ ci war a jàngat mooy lan? Son excellence, gis nga réew yu mag yi nekk ci àdduna bi yépp, à un moment de leur histoire, ñi nga xam ne ñoo defar réew yooyu ba tey jii, boo jëlee ku mel ni Staline bu Russie, Union soviétique, nga jël ku mel ni Mahatma Gandhi, nga jël ku mel ni Mao Zedong, ba ci sunu biir diine nga jël ku mel ni ñoom Seydina Omar, ñoom Seydina Ali, ñooñu dafa am benn forme dictature pour l'intérêt suprême de la nation boo xam ne moom la ñu instauré woon. Ñooñu ba ñuy defar, may ñu benn doomu aadama, may ñu kenn nga taxaw naan da ngay critiquer wala da ngay am loo ci yàq. Boo ko defee ñu dal sa kaw ba asamaan si yëngatu, parce que ñooñu foofu la ñu tolloon. Ndax doomu aadama moo bëgg nafsu, maanaam doomu aadama moo bëgg lu neex, doomu aadama moo dul nangu teg boppam ay sacrifice, doomu aadama moo dul nangu teg boppam ay coono, doomu aadama moo bëgg mbuxum, moo bëgg lu yomb. Yéen nag kon bu ngeen jógee tey ne da ngeen bëgg a daaneel système bi, ndax am na entreprise yu bari ak ay particuliers yu bari yoo xam ne jot nañ seen convocation pour les impôts, jàppale ne ñu bari daañu génn attaqué leen. Ndax dafa am benn boroom xam-xam boo xam ne lu mu mës a wax ci gouvernance teg nañ ci suñu bët. Mu ne def ay réformes en profondeur bokk na ci li nga xam ne mooy daaneel nguur yu bari, parce que ñi doon am seeni privilèges ak seeni avantages dootuñu ko am, te ñooñu duñu toog croiser les bras, déedéet. Kon jàppale ne réforme yi ngeen bëgg a def pour que Sénégal jëm kanam, pour que Sénégal suqali ko, il faut que mu ànd ak benn dictature bu positive. Il faut que mu ànd ak benn dictature bu positive.
Dictature mën nañ koo bañ a bañ ci kaw mu nekk loo xam ne dafa nekk pour njariñu réew mi. Dictature bi ñuy bañ mooy dictature bi nga xam ne da nga ko def pour sa intérêt personnel. Dictature boobu la ñuy bañ. Mais Sénégal bii ma gis avec des gens de mauvaise foi tels que les Bouba Ndour, les Badara Gadiaga ak ñi nga xam ne ñoo laqatu seen gannaaw, wallahi Bassirou Diomaye président, bu ngeen leen tegul lu metti, ñoom maanaam yéene bi ñu am pour yàq, yéen bu ngeen amul yéene bu ëpp loolu pour defar, ba ku ci def naka sudul noonu ngeen rëq ndiggam sans même attendre, ba ñu xam ne nekku leen ci ay caaxaan, wallahi ñii duñu dellu gannaaw te ils vont saboter le travail, ils vont saboter votre travail. Ndax gis ngeen doomu aadama li yàq xelam dafa yomb. Seytaane waxul dëgg waaye yàq nam xel. Te ñii nag dañoo décider nag jóg nag pour yàq xelu doomu aadama yi. Ndax dëgg la, dañuy traverser ay turbulences, ndax amul benn dëkk ci àdduna bi boo xam ne defar nañ ko ba pare nit ñi defuñu sacrifice, amul ci àdduna bi. Fokk ñu jaar par des moments difficiles. Te gis ngeen moment difficile yooyu, doomu aadama bi xelam day gàtt parce que frustration day fees ci xolam. Kon kooku lu ko détourné wala lu yàq xelam dafa yomb. Ñoom ci loolu lañu bëgg a dox. Kon nag lenn rek moo koy faj, mooy ngeen am benn politique boo xam ne képp koo xam ne dafa jóg pour yàq, ngeen dal ci kawam ba mu xam ne état bi caaxaanul, ba mu xam ne état bi nekkul ci ay caaxaan. Mais bu fekkee ne yéen a ngi leen di may, di leen jox marge de manœuvre, ñuy génn di leen attaquer ci loo xam ne teguñ ko fenn, ngeen accepté ko, jàppale ne di ngeen dund ay moments yu difficile. Parce que réseaux sociaux yi, dëgg la, ñu ngi leen di jàppale di xeex fu ngeen newul. Mun naa cee lim ñu baree baree bare, mais à un moment donné, réseaux sociaux yi, ils n'ont pas les leviers étatiques, amuñu ko. Kon dafa am loo xam ne il faut ngeen taxaw ci, ndax sabotage baa ngi bëgg ëpp nag, te bu yàggee yabeel day dugg. Macky Sall mën nañ ko waxal lu ne, mais kenn yabu ko. Macky Sall mën nañ ko waxal lu ne, mais kenn yabu ko. Sëgam Macky Sall la ñu yabul, waxuma la ak yéen ñi ngeen xam ne da ngeen set wecc, taxu leen ci dara, taxu leen ci benn détournement, lekku leen alalu kenn, defar rek moo leen fi tax a toog. Kon il faut que ngeen am benn posture bi. Alxuraan sax, ba ñu bëggee alxuraan bi tegu, may ñu kenn mu dugal ci xalaatam. Alxuraan dafa ñëw ànd ak benn dictature boo xam ne amul sama xalaat, amul yàlla warul waxee nii, amul lan moo tax yàlla wax non. Maanaam mbir mi c'est noir ou c'est blanc. Bu la neexee defal leneen, mais alxuraan lii la wax, c'est clair, net et précis. Kon nag bu fekkee ne bëgg ngeen atteindre objectif bi nga xam ne moo tax sénégalais yi dee, na ngeen ci boole, waxuma répression, waaye na ngeen ci boole fulla ak fayda boo xam ne wallahi azim, balaa nit di génn ci télévision, moo xam journaliste nga, moo xam société civile nga, moo xam politique nga, waaye balaa nit di génnati di wax ci état bi di leen attaquer, dina ko xoolaat bu baax ba am ci ay preuves yu leer. Parce que xool naa ba xool nag, waaye gis naa ne gis nga Sénégal dafa bëri ñoo xam ne saboté rek moo leen neex. Sénégal dafa bëri ñoo xam ne ci njublaan rek lañu bëgg a dox. Am na ñoo xam ne dañuy préférer gaal gi diig, dañuy préférer gaal gi diig que seen business yàqu. Wax nag laa leen wax, am na ñoo xam ne dañuy préférer gaal gi diig ñëpp dee que seen business yàqu. Ñooñu, il faut les neutraliser, il faut les identifier, les neutraliser. Il faut les identifier et les neutraliser parce que des gens sont morts pour ce projet-là. Des vaillants jeunes, des vaillants combattants de la société civile, des Sénégalais ay patriotes, ils sont morts pour ce projet-là. Kon képp koo xam ne jóg nga pour yàq avec de la mauvaise foi, il faut l'identifier, le neutraliser. Lii nag laa amoon lu may wax son excellence le président de la république, ndax lii ma gis nii muy ñëw, ñii ma gis ñuy former ay kuréel naan ay saxal jàmm, manipulation yii ma gis mu commencé dem ba ci diaspora bi, ba ci yenn influenceurs yi génn di attaquer frontalement ce projet là, frontalement nos leaders là. Wallahi bu ngeen ci amul benn sévère, bu ngeen ci àndul ak sévère, bu ngeen ci àndul ak fermeté, li may gis mu ñëw neexul. Li may gis mu ñëw neexul de.
Loolu nag état bee ko moom. Waaw, foofu rek laa mën a yem. Ñun dañuy alerter rek, dañuy gis di analyser di alerter.
Salaamaaleykum. Waa ma ne Ardo daw na, daw na. Ma ne ko daw daa daw de. Kii nii mooy Ardo, moo fi juróom bind ci fa xam nuñ ko waxee page Facebook am ba pare na du daw, assumé ne daw na nag, daw na ba ñëpp ndayam mi ngi nii de. Fu mu nekk na ngeen ko loqati, ku ko gis rek wooteel, wooteel ci sama numéro bu la boo xamul sama numéro sax, wooteel numéro bu la gën a jege rek ñu jàpp ko téegal ndeyam. Doomu xaj, yéen amu leen fit, ay tàppet ngeen, ay ragal ngeen. Boo leen jógee di dama ne fii ku fi saagaati Ousmane Sonko, bu yeboo nga assumé te taxaw, foo mën a nekk dinañ la fa fekk ñaf sa ndey. Bu dee yéen ñi nekk Europe, dinañ leen fa fekk ñaf seen ndey. Caga ji nekk Murtani te nga xam ne ngeen war a dem lijjanti ndey seen Murtani boobu nga xam ne dañ leen a tënk, ngeen toog fa défendre leen seen bopp, taxaw foofu di saaga Ousmane Sonko, dinañ ñaf seen ndey. Bàyyi ngeen loolu. Ardo nag daw na, saw la Ardo daw na de, tàllal na, kenn xamul fu mu ne. Foo leen ko gis rek dénoncé leen ko, ñu jàpp ndeyam, ñàpp ndeyam ci kaso.
Man maay seul nit ku saaga Ousmane Sonko wala nga saaga waa Casamance wala nga saaga Joolaay, damay génne di la attaqué, billaay. Mais pas bi moom, man baal naa ko, sama xol sedd guy. Yàlla xam ne paa bi dama ko baal quoi, parce que boo gisee ma baal ko, paa bi Yàlla xam ne daw dépense la quoi. Paa bi boo xoolee ngaa bi kese quoi, billaay, paa bi daal, paa bi dafa toog 3 jours amatul dépense. Léegi instant ni am envie taal téléphone am, wax wax ju rëy, police jàpp ko, tëj ko. Mais dégg naa sax jàpp nañ ko Touba quoi. Yàlla na ko Yàlla jàppale, billaay, Yàlla na ko Yàlla génne, billaay. Nañ ko yërëm rek, billaay. Li mu wax nag rëy na trop, li mu wax rëy na trop, mënuma ko teg ci TikTok bi, mais wax ju rëy la wax ci Casamance yi, ci Joolaa yi ak Ousmane Sonko. Mais c'est que Ousmane Sonko, ku ko saaga, man damay génne si saa si ma lay saaga. Mais bàyyi ma, dama ko saaga quoi. Paa bi dama ko yërëm sax, au contraire man maa ko yërëm, billahi. Te leer na ma ne carrément Ousmane Sonko dina ko yërëm. Xam naa tamit police mooy def liggéeyam nii rek, mais xam naa tamit waa Casamance duñ ko jàppee dara, dañ ko jàppee comme daw dépense la. Dëkk bi day toll foo xamante ni même bu doonee xale bu ndaw nga, parce que li ngay jaay du jar. Voilà, li ngay jaay du jar. Après mooy loolu, xaalis amul quoi. Léegi biñ la naree fàtt chaque jour dépense dépense, benn envie rek ngay am, ah, dem tëdd kaso. Paa bi loolu moo ko dal quoi. Il faut ñu comprendre ko, billaay. Yàlla xam ne métti na trop ci moom nag, saf na saf ci moom nag, mais nañ ko yërëm quoi, billahi. Sama mbokku Casa yi, paa bi nañ ko baal, dégg nga, paa bi nañ ko baal, parce que wax na wax ju rëy ci Casamance, wax na wax ju rëy ci Joolaay, wax na wax ju rëy ci Ousmane Sonko ak baayam, te man pour man jaru ko fi quoi, billaay. Mais nañ ko baal parce que dëkk bi dafa métti, dëkk bi daa métti trop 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 sax. Sagu de daw dépense la, billaay. Xam nga dëkk bi daa métti, amatul xaalis, mais nañ ko gérer rek. Paa bi boo xoolee ngaam bi kese nii nii nii, xam nga ni paa bi moom mooy jeexal na quoi, Yàlla xam na ko. Mais comme dëkk bi bu méttee, chaque jour dépense, chaque jour dépense, dëgg da ngay bëgg a dem tëdd kaso rek, doo am benn envie lu dul kaso kese quoi, billaay. Paa bi loolu moo ko dal quoi. C'est-à-dire amatul beneen envie ci àdduna lu dul tëdd kaso ndax muy daw dépense quoi, billaay. Loolu moo ko fi yóbbee quoi, parce que lii amul benn potentiel, amul benn rendement boo xam ni maanaam saaga Casamance, saaga Joolaay, saaga kii, lan moo ko fi dugal, jaru ko fi quoi. Mais man comprendre naa ko, dañ ko baal, Yàlla xam nañ ko baal, dafa juum rek. Comme doomu aadama moom, ñun ñëpp ay juum. Man mi juumoon naa fii, après mooy loolu. Mais kii moom de wax ju rëy la wax nag, wax daal wax ju rëy wax na loolu. Wax ji mu wax moom, wax ji dafa rëy trop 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 trop. Mais nañ ko baal, man comprendre naa ko, Yàlla na ko Yàlla jàppale, billaay, trop, billaay. Yërëm naa ko nag, billaay. En fait xam nga man moom ku saaga Ousmane Sonko damay génnee saaga la, mais kii moom baal naa ko, sama xol bu sedd guy, billaay.